Di wax ni rek maa ngi ñëw teewal fii le commissaire spécial de Touba, ñëwoon fekkee ci ndaje bii di comité local de développement ñu nekk jagleel ko màggalu Touba. Màggalu Touba nag nekk màggal goo xam ne bu am am dee la ci wàllu réew meek bitim réew. Ba loolu moo waral police dina jël matukaay yëpp yi nga xam ni yu mu faral di jël comme at yi weesu yëpp. Lim bi nga xam ne indi na ko ci jumtukaay moom su yokkul du yées, dinañ ko indiwaat. Te màggal gi tamit du benn du jour màggal gi kese, c'est avant le màggal ak pendant le màggal et après le màggal. Si ay jumtukaay si wala si wàllu liggéey bi dinañ si def ay opération de sécurisation de grande envergure yi nga xam ne dinañ si lëkkaloog suñu naataangoo gendarme yi pour fexe ba nit ñi am kaaraange si wàllu màggal gi. Lu jiitu loolu sax am na ay opération yoo xam ne mi ngi am si jamono bi ñu toll, mais xam ne jamono bu xaw a métti la si askan wi si wàllu kaaraange, mais police ak gendarmerie sax, je l'ai dit, ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ba nga xam ni ñu ngi occuper le terrain. Foofu rek ngeen baal ma di ñaaxaat askan wi si maanaam ñu nekk nit ñoo xam ni suñu gisee lu xam ne lu dayu seen xel la rek, ñuy jokkoo ak service police yi ak service gendarmerie yi. C'est ce qu'on appelle une participation citoyenne à la sécurité. Ay bërëb la yoo xam ni moom la ñuy wax ñun si suñu jargon des zones criminogènes, yoo xam ne ay xale dañuy fay nekk di def ay defi ñaawteef. Loolu tamit bu amee si ab dëkk, il faut que nit ñi tax seetlu xool yan matukaay lañ siy jël. Si biir matukaay yooyu noonu jëloon nañ fi ay opération yoo xam ne dañ ko doon def, c'est des opérations de sécurisation yoo xam ne police dafay def ay descente musclée, jàpp ay gone yóbbu si commissariat yi, peut-être mu defeere leen wala mu ne. Mais jàpp nañu loolu tamit nekkul solution bi nga xam ne mooy bi gën. Bi gën bi nga xam ne moom la ñu discuté woon, waxtaan ko ak kilifa yi, mooy def foofu benn poste avancé si bërëb yooyu ngeen tudd, ba nga xam ni day nekk une occupation permanente, police dafay nekk saa su nekk. Loolu daal yaakaar nañ ni bu ñu ko defee dinañu dimbale si loolu. Te bërëb yooyu noonu mel ni gaar ba, xale yi fa nekk tamit parfois damay wax ne ay victimes leen, parce que dañu dem ba nekk sous le coup de l'addiction, ay drogue la ñuy def ak yeneen ak yeneen. Donc ñooñu dañu matu ñu taxawu leen. Taxaw bi mooy lan? Ñu jéem a xool nu ñu wutee centre boo xam ne dina fi nekk dimbale ndaw yooyu noonu. Mais du question dañuy jàpp rek yóbbu leen, bu ñu nekkee police ba seen diiru garde à vue jeex, soit ñu defee leen, soit ñu relaxé leen, ñu delluwaat sa la ñu nekkoon. Loolu du solution. Solution mooy ñu jéem a xool ay solution yoo xam ne c'est structurante, ba nga xam ni tey problème mu sécurité si bërëb yooyu ngeen tudd mun fay dakk. Te loolu lu koy dakkal mooy ñu occuper terrain bi, wut foofu ay postes avancés, mais aussi bërëb yooyu noonu ñu jéem ko defar defarin boo xam ni dina méngoog méngoon boo xam ne nit ñi dina si mën a nekk.